Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'Arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Ndiaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm Arène nationale, ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Beneen bis boo xamante ne dinañ fi ñëw indil la li nga xamante ne nii mooy darajaal li ñu bëgg ci yow, bu neexee Yàlla.
Waaw, man lu ma ciy dolli lenn rek la. Def naa ne fekkee cër la. Ba pare, ki nga xam ne moo fi ñëw seet si Cuba, ki ko jur di Mbaye, sama rakk la, maa ko yar. Sa baay man la gën a bëgg ci géwél.
Dëgg la.
Nga doon suñu doom nag, te boo ñàkkoon fayda wala nga nekk ci yoon boo xam ni yoonu gàcce la, askanu géwël la, ñun dañuy ruus. Mais ñun suñu fierté nga. Te nag mënoo mel nen nag lu dul nii. Boo ko meloon sax dañ lay duma, parce que xam nga lu tax? Sa baay bu marqué empreinte am, sa ndey nekk biir Pikine def fi dara lu ñaaw, ñu may ko sa baay mu doon na xale bu tuuti. Yaa may dëgg, ñun ñi ñoo jiin jiinum fajar ba ñoo ko tëgg ñun. Te looloo jafe ci Sénégal. Non, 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 mais looloo jafe ci Sénégal. Say nopp keroog maa tuus man mi toog. Barke Nabil Moustapha. Kon nag yow boo defee lu mel ni ñëw seet si sama rakk di Cuba, ma fekke ko, su ma ci waxul day am lu muy nuru. Man nag du ma dara de, waaye nag du n'importe wax laay dugg. Ndax maa moom sama bopp nag. Te ba liggéey jotee damaa liggéey. Te it nag yaakaar naa ne ku ne xam nga ma ni man nii rek laa xam, xaw ma leneen lu dul nii. Boo doonoon xale boo xam ni amul benn valeur ci Sénégal, boo ñëwee mën nga wax ba pare ma ne waaw rek, génn ndànk taal sama oto dem sama yoon. Waaye kii nga fekk si, ndeyam da koo gërëm. Te jamono jii ñu toll dafa toll foo xam ni ku ci xool ba amuloo ngërëmul borom kër, perte nga. Yaayam da daan tarbuy baayam moom mii toog. Kon il faut moom mu baax. Te ay magam a ngi nii toog, kii Côte d'Ivoire la nekk di faj bu mu gàccee, kii mooy ndey cam. Ñoom ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay. Sama doomu ndey ñoo fekk ko muy Basiru ña. Moo tax olof nee na jigéen ju baax moo noppal doomam. Kon yéen ñaar bu ngeen siqee lii war na mën a ne, ndax Mbaye am na ngërëmul sa maam ja ca ngéejal Yàlla, am ngërëmul sa baay Bekkaay Mbay, moom ndeyam am ngërëmul baayam, am ngërëmul tamit maamam. Kon boo ñëwee jël lépp teg ko ci loxoom, opté woo ku dul moom, bés boobu fokk mu réussir. Te dinañ ko ci gunge nag, dinañ ko ci gunge ak Seydina Muhammad. Yéen it yal na leen Yàlla lafal cat, ndax lii la gis nga jamono ji ñu toll léegi, lii la jeunesse dañu war a góorgóorlu liggéey. Liggéey mooy lépp. Boo gisee kër yu njëkk ya nga xam ne ñaar ñoo daan ñàkk, kër yooyu ñoo am léegi, parce que ña seen bàyyi amoon yaa fuus ñu ci ba def leen a dugg ba ñu perte. Mais ñi sonnoon ñoo ñafe selaar dem bay waar ba mën a ñëw dimbali seen i waajur. Kon yéen lii ngeen war a nekk mooy dëgg, seul le travail paye. Da ngeen gën a góorgóorlu seen liggéey te xarañte nag. Gis nga liggéey boo ci xarañee, jarul ngay neexal kenn. Kon ne dañ lay woo par force la. Man je suis un acteur culturel, benn artiste Sénégal yabu ma ci kaw laa koy wax. Man xam ñu ci bëri maa leen jàggal. Te tey bu ñu taxee maak ñoom xam nañu, man xam naa. Yéen it li ngeen nekkee fexe leen ba Xarañ ci ba fu ñu séentoo nit ku baax boole leen ci. Ñoo ngi ñaan nag bu déwénee ñun ñëpp yàlla nañ yokk ba yëg ko. Jërëjëf Mbaye, sama xol sedd na. Yow du ñu gis sax maak yow tey dañu mas a daje, mais yow sama doom nga, ndax dama la bëgg, ndax li ma gëm nga gëm, te ñi nga àndal ñii ñëpp tamit ay jàmbaar na, surtout my boy ah Jara, yàlla na Yàlla barkeel. Jaajëf.
Jërëjëf.